Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Tey nag jëmm ji nga xam ne moom la ñu nekkal, ñu koy wax mbaam. Mbaam yi, mbaam mu jigéen la, am na tuut tànk, tuut tànk baa ne noonu ci sama ginnaaw ngeen di seen, mooy doom ji. Xam naa dama ci sori, li may def mooy fas yéene baaxe li nga xam ne moo nekk moom ci ay kéemaane suñu Borom, maanaam muy loo xam ne luy jariñ la wala loo xam ne luy lor la. Mbaam danañ ci dafa, danañ ci jalbu, maanaam danañ ci maanaam xëcc, danañ ci jañ. Mu doon it maanaam mala boo xam ne mala la bu yéeme yéeme ci wàllum histoire, ndax xam ngeen ne bokk na ci mala yi nga xam ne yu ñeme coono lañ, waaye ju bari doole lañ. Mbaam bari na doole lool, waaye ñeme na coono lool, te ñeme na xiif lool. Te suñ Borom amul lenn loo xam ne dana ko jëf mu doon loo xam ne hasard la. Tax na jëmmam ji lu bare bare ci ay kéemtaan am na ci. Dañuy wax ne kër gu muy fanaan, kër gu muy fanaan, seytaane du fa jaar. Waaw, kër gu muy fanaan moom mbaam, seytaane du fa jaar. Fépp fu mu ŋaaxee rek, fu mu ŋaaxee, seytaane bu fa nekkoon da ngay daw. Moom lu yéeme yéeme la ci ay njëriñu mbaam. Xam naa lii ci lay bokk. Li mooy neefere mbaam. Neefere bi daa wow fi ne, daa wow koŋ, waaye lii dañ ci defar cuuraayu seytaane. Neefere mbaam wii dañ ci defar cuuraayal seytaane loo xam ne lu am am solo lay doon. Fi ne mi ngi ci àll bi ne xus, waaye mën nañ cee defar cuuraayal seytaane loo xam ne tey képp koo xam ne seytaane dalaa jàpp ak bépp fànn bu mu la mën a jàppee, boo ko suuroo dana la bàyyi. Bu dee jigéen ji nga xam ne it dafa am maanaam li ñuy wax faru rab, moo koy yàqal, mënta am boroom kër, lu mu dugg mu yàqu. Bu fexee ba am neefere mbaam wii, ut cuuraay li ñuy wax, nu mu tuddati sax, cuuraay maa ngi koy fàtte, xam naa dina ñëw ci kanam. Waaye cuuraay li deru mbaam wu dee lay àndal. Soo ko mënee am, cuuraay li munaas lay àndal ak ne maanaam neefere mbaam yi ak deru mbaam wu dee. Bu ko defee, bu ko suuroo rek, lépp doon ci moom, ci li noon ci moom luy mbiru faru rab mbaa jinne mbaa seytaane, day génn yem ci kàttanu suñu Borom. Loolu ci jagle yi nga xam ne suñu Borom def na ko ci mbaam ci la bokk. Ba tey li ñuy wax conkóoru mbaam, maanaam geen gee muy wëndeel ne boo amee ci maanaam kawaru geen gi, bu dee da ngaa am tey gone goo xam ne dafa yéex a dox, maanaam mënta dox bi fa bi, maanaam nga takk ko ci baaraama sànqalañam bu tànk bi, bopp ndeyjoor bi, muy jéem a dox, ci kàttanu suñu Borom balaa mat ay fan yu néew day maam dana dox, balaa mat yu fan yu néew dana dox. Xam ngeen ne fi ne mbaam mi jur na, am na doom. Tey boo mën a fekk fa muy amee doom, dañuy wax ànd ba, maanaam lay ëmb doom ja, nga xam ne balaa yàgg dara moom da koy lekkaat, da koy lekk moom mbaam mi. Waaye bu la suñu Borom taw fee xelee ngay mën caa jot kooka, bu dee jigéen joo xam ne fi ne tey daa ëmb, ñu ko daan opéré ak yu demee noonu, boo mënee am loola nga bind basmala, bismillahi rahmaani rahim, 403, maanaam 403 moom ngay bind, nga ut ci loolu nga xam ne moo ànd nag nekku mbaam bi, maanaam mbaam bi amee doom ba noppi, loola muy bàyyi. Su ko defee loola ngay boole def ko saafara nag, maanaam di ko sangoo ci kàttanu suñ Borom. Doom joo ëmb ci da nga am doom te kenn du la opéré. Ba tey it loolu képp soo ko amee takk ko ci sa ndigg, booy am doom, am doom nga dana yomb. Loolu tamit ci tawféexi mbaam ci la bokk. Mbaam bu fekkente da ngaa fekk suñu Borom dogal mu dee ci àll bi ba wow comme ni mu mel noonu, weewee ci boppam nga jël ko fexe ba def ko sunguf weewi. Képp koo xam ne suñu Borom dogal na mu am góom robaale, góom boo xam ne dafa tëë wér, bu ko ci suyee dana wér ci kattan suñu Borom, incha Allah. Ba tey it bu la suñu Borom dimbalee nga am yaxu mbaam, Yax ba nu mu mën a yaxee ci moom, nga suul ko ci sa digg kër, seytaane du fa jaar, kenn du fa yàq. Waaw, bu fekkente ne am nga ci maanaam faar gi, faaru mbaam, wetu càmmoñ gi nag moom moo ca gën, wetu càmmoñ gi nga bind ca xul uuhiya ilayya annahu sama'a nafarun minal jinni, yam foofa, nga lëmase ko ak morso bu xonq, takk ko sa buntu kër, ab liggéey dafa dugg ci kàttanu suñu borom. Loola li ci xam ci ay fànn yooyu bari na. Ba tey bokk na ci képp koo xam ne day faral di am biir buy métti, bu dee dafa jël am ndox jox ko mbaam mu naan ba mu des, mu jël te moom it naan ba biiram fees, fa lay yem. Ak nu biir ba méttee mën a méttee ci àdduna, bu defee loolu maanaam fa lay yem. Mbaam mii ngeen di jàkkaarloo. Bokk na ci it boo fekkee tey mbaam maanaam mu neefare ba noppi, neefare ba nga xam ne moo ci mujj, waaye nag faaw nga fekke ko ndax mooy tax nga mën koo xam. Neefare ba nga xam ne maanaam moom moo ca mujj ca neefare ya, nga jël ko nag weer ko ba mu wow koŋ, nga daal di utu mbantamaare, yaakaar naa xam ngeen ko, maanaam doom bu wow bi day mel ni ñebbe, su ko defee da nga koy xolli, nga fexe ba am ca juróom-ñaari doom, maanaam ca jiwu wa, nga boole kook neefere mbaam bu mujj woowee. Loolu képp koo xam ne day doxi ji aajo te bëgg, maanaam exemple daa bëgg a dem déposé ji ab liggéey, wala mu bëgg a dem ci benn entreprise, moo xam daal nu mu ko bëggee, waaye daal lu muy wuti daal, wala muy tukki, mu def ko ab cër teg ko ca baatam, ci kattanu suñu borom yoon wa dana neex, la mu doon sàkku lépp dana ko am bis ne day taala barkeb alxuraan. Loolu it ba tey ci maanaam tawfeex mbaam ci la bokk. Mbaam xam naa da ngeen may topp ma wane ko, ndax xam naa ci lañ koy gën a mën a xamee. Da ngeen may topp ma wane leen. Lii jege si, yaakaar naa gis nga ko, ñuul ñuul bii ngay gis nii ci tànk bi. Lii fi ne suñ borom dogalee maanaam gone goo xam ne day faral di tiit guddi, di tëdd guddi di tiit, soo mënee jël ab bic nga bind ci turam nii, Aliyun Ba, nga bind ko ci maanaam foofu yi may wax noonu, ci kàttanu suñ borom foofa la tiit gay yem. Bu Yàlla atee nga mën nga fekke foo xam ne mbaam dafa xalangu ba noppi. Démb rek maa ngi ko doon ut fee, mbaam moo xam ne dafa xalangu ba noppi, fi mu xalangoo xalangit ja, nga daal di tibb suuf sa, waaye da ngay jàng Faatiha juróom-ñaari yoon, nga daal di tibb suuf sa nag yóbbu ko sa biir kër. Nga fexe ba am suuful xew woo xam ne xew wu rëy la. Exemple, ñu ubbi jumaay Masaalikul Jinaan bi, xam nga xew-xew la bu rëy, nga am ca suuf soosa, boole kook suuf foofa mbaam ma xalangu, nga wasaare ko sa kër. Kër ga dana bariw nit, dana bariw jigéen, dana bariw gone. Loolu it ba tey ci tawfeex mbaam mi la bokk. Bokk na ci it maanaam foo xamee ne dangaa gis mbaam mu faatu, waaye nag loolu lu jafee gis la. Mbaam moo xam ne dafa faatu, tan ma ca njëkk a lekk, nga ñëw nii gis ko janoog moom, bu lekkee rek nga gaaw dàqu, bu lekkee rek nga gaaw dàqu, fexe ba fa tan ma taxawan noona nga tibb ca suuf sa. Loolu képp suuf soosu suuf su jafe-jafe la, waaye ku suñ borom tawféexal nga mën koo am. Suuf soosu bu Yàlla dogalee tey maanaam nga ut, nu tuddati, li ñuy wax, waaye ngeen jégal ma cuuraay loolu dafa dama libaana zakkar. Libaana zakkar ngay wut, nga boole ko neefere gileem, nga boole ko suuf soosu nag, maanaam mooñe ko ko. Gépp kër goo xamante ne yaa ngi ko fay faral di suur, ci kàttanu suñu borom, maanaam ab dépense dafa manqué, xaalis ak ñam dafa manqué mukk ci àdduna. Loolu moom jox naa ko ay nit nit, waaye nag lu jafe-jafe la. Man moom amoon naa ko, waaye jamono jii moom amatuma ko. Suuf si ngay maanaam bu tan mi ñëwee ba lekk ba noppi, ba commencé lekk rek, tan mi ci njëkk nga dàq ko fa mu taxawoon, nga tibb ci suuf sa, ut li ñuy wax libaana zakkar. Su ko defee ma noonu nga ko def, def ko cuuraay, dañ laa yónni.
Waaw.
Waaw, maa ngi ñëw. Su ko defee nga daal di koy di ko suur ci sa biir kër.
Dépense dafa manqué, ay xewal dafa manqué ci kàttanu suñu borom. Loolu ci tawfeexi mbaam la bokk. Bari na bari waaye goo xam ne xam naa ne mënee su koo lim. Liñ ci xam ci ay kawteefam maanaam bari na moom mbaam nii. Tey fi ne bu Yàlla àttoon tey ji ki nga xam ne maanaam góor gu tële, loolu dama ko def addiya. Góor gu xam ne dafa tële, maanaam mënu ci soxnaam dara, mu fekk mbaam moo xam ne ndeysaan fi ne daa fekk mu faatu noonu, mu fexe ba am ci der wi tuuti.
Ay mbaam
Waaw, lu am ci der wi rek baax na. Su ko defee da koy daggate ba mu sew lu mat juróom-ñaar daggit, saa yu xëyee mu suuroo ci benn. Loolu bu dee rab moo ko def dana ko bàyyi ci kàttan, ndax léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day tële te rab moo koy jàpp. Am na ci yeneen yoo xam ne nag duñ ko wax ci caméra, bu Yàlla attee maanaam ngeen mën ñoo seet si. Am na ci yoo xam ne dana na ci dimbali ci kàttan suñu borom insha Allahu taala. Waaye daal nañ xam ne mbaam jur la goo xam ne jur gu baree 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 bari ay tawfeex la. Waaw, fi ne bokk na ci li ñuy wax maanaam tëj làmmiñu nit. Waaw, dangaa am loo def nit ñi di ko ŋaw-ŋawee, nga bëgg kenn dootu ko waxati, demal ba ci nopp mbaam nga déy ko loola ne ko nag na yem ci sama diggante ak yow. Loolu secret bu yomb yomb la, waaye lu yéemee yéeme yéeme la moom mbaam, Yàlla xam na ko. Tey fi ne bu doon Yàlla dafa dogaloon tey jii am lu ñuy coow ci yow rek, nga ñëw ba ci ma exemple tey diw dafa takk ko ñaareel, xam nga jigéen ñi ak seen coow, loolu sax jërut def loolu, waaye dama la koy gàngaal ci jàmm rek moo gën. Nga ñëw ba ci mbaam mi ne ko ah sama ñaareel bi ma takk kat dama bëgg bu ci kenn waxati, ne ko tuf ci nopp bi, ne ko na yem sama diggante yow. Loola ci kenn dootu ci waxati ci kàttanu suñu borom. Ñaareel ba dana sëy si jàmm salaam, tey benn coow du jib. Loola it lu am am solo la ci wàllum fay wax moom mbaam. Képp koo xam ne noppam day metti it mu bëgg suñu borom saafara ko, day fexe ba am tuuti ci soow mbaam mu toqal ko ci soow mbaam. Boo ko ci toqalee rek ci saasa rek loola day daal di deñ insha Allahu taala. Loola lu am solo la muy soow mbaam. Ba tey it képp koo xamante ne Yàlla dafa dogal maanaam muy faral di li ñuy wax perte balance jigéen, loolu jigéen lay faral di daal, li ñuy wax perte balance. Ba tey soow mbaam da koy faj, waaye nag su boobaa loola karité nga koy boole nga diw ko ci perte balance. Loolu feebar bu bon a bon la boo xam ne jigéen ñi lay faral di dal, waaye boo amee ci soow mbaam tuuti rek maanaam niir noonu xaw a kii nag, waaye loolu dara dara mënu ko ci. Fi ne ba tey nopp ba méttee nga jël maanaam neefere mbaamu tooy def ko ci am morso nii, daal di ko ci nal mu toq ci biir, niir na lu xaw a salte it, waaye dara mënu ko ci àdduna. Waaw, neefere mbaamu tooy nga jël ab morso boo xamante ne nii am nay bën bën, maanaam lu mel ni morso perkal nga ëmb ko ci moom, boo ko bësee faaw day am ndox ma ci toq, ndox moom nga toq ko sa biir nopp, lu mu mën a méttee foofa lay yem. Bu dee da ngaa dëkk koo xam ne day faral di xaran di xaran xaran di méttee métti, bu tëddee guddi di xaran di nelaw di xaran, bu ñu mbaam boo ko dee ngegenoo xaran nga day daal di arrêté, foofu lay yem. Liñ ci xam bari na, naaj dafa tàng te dañoo am ay yitte yoo xam ne dañ ko war a doxee. Sama cameraman yi fi ne ñaq nañ koy xëpp, waaye daal nañ xam ne yooyu yëpp ay tawfeex la, nañ ko jël jariñoo ko. Ñoo leen ko baaxee woon seen mbokkum taalibe Sëñ Xaadim Fay borom jagle yi. Wax ni daxwaana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.